وادي وأغناني وأكرم به ربا أغناني.
Waaw, diwaanu Touba Guy Sew, fii ci rond-point Pencum Mbaye Wade bi lay doon. Ngeen ànd ak seen télé MMK TV ak Mbour Info. Waaw, ci diwaanu boo jógee garas Dakar ñëw fi nga xamante ne nii mooy Pencum Mbaye Wade. Xanaa dëkk bi amul monsieur le maire? Xanaa Touba amul monsieur le maire? Xanaa amul ku nekk ci commune bi? Serigne Mountakha Mbacké El Basir xanaa gisul lii? Ah, diwaanu Pencum Mbaye Wade sonn nañ trop. Kon seen télé MMK TV moo fi ñëwoon tey, bëgg leen a génne li nga xamante ni mooy information yi fi jot a wàcc si ginnaaw bi ñu amalee ñaari taw. Metti na trop. Ki nga xamante ni moo nekk njiitum réew mi na ci jàppale fii nga xamante ni mooy diwaanu Touba, ndax kat lii nekkul loo xamante ni lu mën a wéy la. Nit ñi nga xamante ni ñooy dem marché, bu ñëwee ba diwaan bi sax dañuy profité wàcc li nga xamante ni mooy saret yi pour mën a jéggi ndox mi, te lii metti na trop wax dëgg yàlla. Oto yi nga xamante ni dañuy sarse bagage bu di sax mootuñ fee aw. Waaw, lii moom wax dëgg yàlla metti na trop.
وليجعل لنا من لدنك نصيرا. أغناني به قد خديت اليوم عبدا له بي خديما دواما للذي اختاره عبا.